Bu Sonko déclaré candidature am 2029. Maanaam Diomaye moom oto la yor waaye amul moto. Dootu corne, fi mu taxaw du fi jóg. Moo tax maanaam guerre bii muy woo.
Non, du jamais vu, barke alxuraan. Mais sama gars yi, médiation entre président Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Bara Ndiaye, kan moo koy dox? Kan mooy dox médiation boobu? Gars yi, billahi, Ousmane Sonko su waxul ci lii, Cheikh Bara Ndiaye dina rey Diomaye. Non, du jamais vu. Menum Cheikh Bara Ndiaye rek noonu mën naa lijjanti président Bassirou Diomaye Faye quoi, barke alxuraan. Gars yi, tey jii nii émission bi nga xamante si nii Cheikh Bara Ndiaye doon na ko def, lekk rek la fàtte def Diomaye, barke alxuraan. Gars yi, damay teg vidéo bi ngeen seetaan comme jeex tàkk, ngeen comprendre. Mais fekkee c'est la première fois nga doog a seetaan fii vidéo, maa la ñaan nga abonné, partager, like vidéo yi, c'est très important. Gars yi, abonné leen. Mais sama gars yi, déglu leen Cheikh Bara Ndiaye li nga xamante si mi ngi koy wax Diomaye. Non, du jamais vu, lii mosuma ko gis ci àddina. Menum Cheikh Bara Ndiaye rek non mën naa lijjanti Diomaye quoi, barke alxuraan. Gars yi, teewlu leen ki nga xamante si moo di Cheikh Bara Ndiaye. Non, du jamais vu.
Bu Sonko déclaré candidature am 2029. Maanaam Diomaye moom oto la yor waaye amul moto. Dootu corne, fi mu taxaw du fi jóg. Moo tax maanaam guerre bii muy woo Sonko. Man gis naa guerre bi day guerre. Parce que keroog bi Moussa Diop, bi Sonko waxee loolu, bi xëyee TFM, émission boobu boo ko seen mooy gàcce général. Ah.
Waaw.
Émission gàcce général.
Waaw.
Xam nga bi ma lay wax.
Lan Sénégal?
Gàcce général.
Gàcce général. Wax na dëgg de.
Waaw, émission Émission gàcce général googu.
gàcce général. Waaw.
Da ngay xool Moussa Diop.
Gàcce général.
Xam ne Diomaye
moo yàq na tur émission.
Xam ne Xam ne man li ma gëm mooy coalition Diomaye ñoo jënd émission bi.
gàcce général. Waaw.
Moussa Diop boo demee sax dañ koo paasal ne ko demal ci télé ba son tontu Sonko. Waaw, parce que ñoom li ñu bëgg a gëmloo Diomaye daa munta nekk. Xam nga Diomaye dafa am lu xew, mooy moom Seydina Aboubacar Sadiq dafa wax ne maa leen jiite, waaye gënuma leen. Procès bi ma leen jiite nii muy alxuraan ak lislaam, fii maa ngi koy topp, am ngeen obligation topp ma.
Waaw.
Mais su ngeen ma gisee toppatuma ko, amoo leen droit di ma topp.
Waaw.
Ci waxu Sonko yi, dégg nga ci ne Diomaye nangootut a topp ndigali Sonko yi.
Waaw.
Ci côté politique. Waaye léegi ban lan moo ñuy obligé kon ñun ñuy dem di ko toppi ci côté politique? Kon am nañ droit bañ. Te Diomaye nit ñi ko bëgg a wax ne ko Sonko falu la.
Waaw.
Yow da ngaa am ay pexe, coalition Diomaye la fal. 2022 dafa am ndaw suñuy wax Teneng.
Teneng.
Dëkk ca Njagañaaw.
Waaw.
Mook Diomaye ñoo dem élection. Teneng seen yanu ko ba ca kaw dóor ci suuf.
Ah, Teneng seen.
Waaw, léegi nag seetlu li ma lay wax bu baax. Diomaye moom nit ñi mën nañ di wax waaye xam na li xew. Élection ya ko Teneng gagné woon muy local 2022.
Waaw.
Élection yi day waaj a ñëwaat 2027. Diomaye am na ku ñuy wax Mor Sarr rakkama.
Waaw.
Samp na ko candidat Njagañaaw. Waaye démb Teneng wuy ji na yoon.
Teneng.
Waaw.
Wuy ji na.
Waaw, wuy ji na. Mën naa laa waatal kay buñ bàyyee Teneng.
Waaw.
Mu nekk candidat. Diomaye ba nii may wax ak yow maanaam doole ju ko gañeloo Njagañaaw amu ko.
Encore.
Te moom xam na ko, moo tax man jàpp naa ne lii maanaam tombewul. Te fañ jëm mooy ndaw si bañ a nekk candidat. Mais li ma koy ñaan rek mooy, comme moom gëm na ne moo fal boppam.
Waaw.
Xanaa war naa mën a jox boppam maire Njagañaaw.
Waaw. Ana Teneng?
Ah, ku munta gañee maire Njagañaaw.
Waaw.
Ah, ba fii may waxee bañ jox la te yow bi la Sonko joxoñee da ngaa gañee Njagañaaw lépp da nga ko raabal. Ñu naan Sonko ngi naka nakal ci yow, nga xam ne yow doo gañee fii ne nii. Maanaam Mor Sarr moom ay machines yi ñaw ak lu ne mu ngi koy séddale ca dëkk ba. Waaye waaw, xaalis lu ne. Waaye bu ko wóoree ne maanaam bu bàyyee na bàyyi Teneng mu dem élection, ñoom ñaar ñu dem. Teneng dana leen yanu ba ci kaw dóor ci suuf.
Teneng.
Yow koo xam seen dëkk mënu koo gañe, ñu naan la yaa gañe, Sonko gañee lu lam réew nga koy gëm. Te waaye bu ko gëmoon moom, bu ko gëmoon, du def li na bàyyi ndaw si. Démb wuy ji na, dañ koo renvoyé. Waaye man li ma jàpp mooy fa muy mujj.
Waaw.
Mooy danañ ne ci keneen dañ koo éliminer, du bokk ci élection. Waaw, ku munta nag lijjanti mairie Njagañaaw, buñ ne laa dugal ci Sonko falu la. Waaye mën nañ laa lijjantil ak pal 2029, dañ lay nax.
D'accord.
Loolu mooy dëgg.
Jaajëf.
Waaw.
Cheikh Bara. Cheikh Bara.
D'ailleurs ñoom seen émission matinale bii di am TFM, moom mu fay toog, buñ xëyee kan la ñuy waxtaane?
Sonko.
Ngoon kan la ñuy waxtaane?
Sonko.
Guddi kan la ñuy waxtaane?
Sonko.
Le lendemain ku ñuy waxtaane?
Sonko.
Bu ñu xëyaate kan la ñuy waxtaane?
Sonko.
Kan la ñuy waxtaanaate?
Sonko.
Tey si guddi ku ñu war a waxtaane?
Sonko.
Suba ku ñuy waxtaane?
Sonko.
Gannaaw suba ku ñuy waxtaane?
Sonko la ñuy Sonko la
Ba 2055 ku ñuy waxtaane? Suñu borom a ko def.
Jàppal li ma la wax, 2019 bi Ousmane Sonko jëlee troisième ba fi ñu toog nii, ma soo xëy bés te déggu Sonko, Sonko sinki sanka Sonko Ousmane, Ousmane Sonko sinki sanka Sonko, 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 Sonko sinki sanka Sonko, Sonko chaque seconde.
War naa ñaan de Sonko.
Chaque seconde, chaque seconde. Non, li ko suñu borom may su ma ci ñamaloon tuuti. Non, dina baax trop.
Déet, est-ce que niñ koy tuddee di nga bëgg ñu tuddee?
Non, dinaa bëgg naa
Ndax ku xaram sax xaw a feebar ci këram.
Xam nga ndax bëgg naa.
Mu ne Ousmane Sonko
Xam nga ndax bëgg naa. Bëgg naa même bu ma amoon ay bàkkaar.
Te moom jéego bu mu teg ci digalu président la ko tegee.
Même bu ma amoon ay bàkkaar, dina am ñu jël bàkkaar yi moom ko. Parce que chaque jour ñu jël ay tuuma yu doy waar, toog ci télé teg ko ci kaw Ousmane Sonko.
Absolument.
Ci ay ñoo xam ne dañ jàppee seen bopp naan ay kilifa lañ, jàppee seen bopp ay autorité, ba am ñeneen kilifa yu bokk ci yeneen. Ñoo xam dañuy toog gor gu mel ni Ousmane Sonko, ñu jël ay kàddu yu ñaaw teg ko ci deram. Am ñoo xam ne c'est grâce à Ousmane Sonko ñuy fayako, moo xam safaan lañ koy wax sax, safaan gi ñuy wax Ousmane Sonko, ci safaan googu la ñuy fayakoo, parce que bu ñu waxul safaan ci Ousmane Sonko duñ mën a am lañ fayakoo ba yóbbu ko ca njaboot ga. Moo tax Ousmane Sonko dafa comprendre ñoo ñëpp. Ku ciy wax du doo dégg mu génn tontu, amul kenn ku mu ciy tontu. Parce que day xam ne lii sa gagne-pain la. Di yàq deram day nekk sa gagne-pain ba dalay bàyyi nga mujj cee mën a am dara pour yóbbu ko njaboot.
Bu Sonko déclaré candidature am 2029, maanaam Jomaay moom oto la yor waaye amul moto, dootu corne, fi mu taxaw du fi jot. Moo tax maanaam guerre bii muy woo Sonko, man gis naa guerre bi day guerre. Parce que keroog bi Moussa Diop bi Sonko waxee loolu, bi xëyee TFM, émission boobu boo ko seen mooy gàcce général. Ah.
Waaw.
Émission gàcce général.
Waaw.
Xam nga bi ma lay wax.
Lan Sénégal?
Gàcce général.
Gàcce général, wax na dëgg de.
Waaw, émission Émission gàcce général boobu.
Gàcce général. Waaw.
Da ngay xool Moussa Diop.
Gàcce général.
Xam ne Jomaay
moo yàq na tur émission.
Xam ne Xam ne man li ma gëm mooy coalition Jomaay ñoo jënd émission bi.
Gàcce général. Waaw.
Moussa Diop boo demee sax dañ koo paasal ne ko demal ci télé ba son tontu Sonko. Waaw, parce que ñoom li ñu bëgg a gëmloo Jomaay daa munta nekk. Xam nga Jomaay dafa am lu xew, mooy moom Seydina Aboubacar Sadiq dafa wax ne maa leen jiite, waaye gënuma leen. Procès bi ma leen jiite nii muy alxuraan ak lislaam, fii maa ngi koy topp, am ngeen obligation topp ma. Mais su ngeen ma gisee toppatuma ko, amoo leen droit di ma topp.
Waaw.
Ci waxu Sonko yi, dégg nga ci ne Jomaay nangootut a topp ndigali Sonko yi ci côté politique. Waaye léegi ban lan moo ñuy obligé kon ñun ñuy dem di ko toppi ci côté politique? Kon am nañ droit bañ. Te Jomaay nit ñi ko bëgg a wax ne ko Sonko falu la.
Waaw.
Yow da ngaa am ay pexe, coalition Jomaay la fal. 2022 dafa am ndaw suñuy wax Teneng.
Teneng.
Dëkk ca Njagañaaw.
Waaw.
Mook Jomaay ñoo dem élection. Teneng seen yanu ko ba ca kaw dóor ci suuf.
Ah, Teneng seen.
Waaw, léegi nag seetlu li ma lay wax bu baax, Jomaay moom nit ñi mën nañ di wax waaye xam na li xew. Élection ya ko Teneng gañe woon muy local 2022.
Waaw.
Élection yi day waaj a ñëwaat 2027. Jomaay am na ku ñuy wax Mor Sarr rakkama.
Waaw.
Samp na ko candidat Njagañaaw. Waaye démb Teneng wuy ji na yoon.
Teneng.
Waaw.
Wuy ji na.
Waaw, wuy ji na. Mën naa laa waatal kay buñ bàyyee Teneng.
Waaw.
Mu nekk candidat. Jomaay ba nii may wax ak yow maanaam doole ju ko gañeloo Njagañaaw amu Te moom xam na ko, moo tax man jàpp naa ne lii maanaam tombéwul te fañ jëm mooy ndaw si bañ a nekk candidat.
Encore.
Mais li ma koy ñaan rek mooy, comme moom gëm na ne moo fal boppam.
Waaw.
Xanaa war naa mën a jox boppam maire Njagañaaw.
Waaw. Ana Teneng.
Ah, ku munta gañee maire Njagañaaw.
Waaw.
Ah, ba fii may waxee bañ jox la te yow bi la Sonko joxoñee da ngaa gañee Njagañaaw, lépp da nga ko raabal. Ñu naan Sonko ngi naka nakal ci yow, nga xam ne yow doo gañe fii ne nii. Maanaam Mor Sarr moom ay machines yi ñaw ak lu ne mu ngi koy séddale ca dëkk ba. Waaye waaw, xaalis lu ne. Waaye bu ko wóoree ne maanaam bu bàyyee na bàyyi Teneng mu dem élection, ñoom ñaar ñu dem, Teneng dana leen yanu ba ca kaw dóor ci suuf.
Teneng.
Yow koo xam seen dëkk mënu koo gañe, ñu naan la yaa gañe, Sonko gañe lu lam réew nga koy gëm. Te waaye bu ko gëmoon moom, bu ko gëmoon, du def li na bàyyi ndaw si. Démb wuy ji na, dañ koo renvoyé. Waaye man li ma jàpp mooy fa muy mujj.
Waaw.
Mooy danañ ne keneen dañ koo éliminer, du bokk ci élection. Waaw, ku munta nag lijjanti mairie Njagañaaw buñ ne laa dugal ci.